Welcome to my brand new show called The Inside Plug. Now, the aim of the Inside Plug is to showcase the Gambia, and we're here in the Hackney Marshes. We'll be celebrating another year, and it's going to be 10 years anniversary of the Senegambian Cultural Weekend. The whole aim of this cultural weekend is to showcase Gambia, to bring the Gambians together, or the Senegambians inside the UK and around. Of course, people are traveling all the way from the Americas, and people traveling all the way from Norway, some other parts of the Scandinavia. They'll be here to showcase Gambia and support each other. Of course, tomorrow we'll be showcasing the park whereby you will see our own Gambians and Senegalese showcasing the stuff that they got to sell to the Gambian people and, of course, people living in the diaspora. Here we are in Hackney Marshes. It starts with a football match. There's lots of teams here playing football, different places. They come all the way from teams from Birmingham, round London, teams from Reading and Slough. And of course, Aldershot as well. We got teams from Aldershot. We will be doing one or two interviews with people that will be showcasing and talking about this special show, which is called the Inside Plug. Yeah, I mean, this being the 10-year anniversary of the Senegambian Cultural Weekend, right?
Yes, that's correct.
What is the main objective of this event?
The aim and objective of this cultural weekend or week is for us to always remind ourselves of where we come from and who we are.
Yeah.
We are Senegambians. We are from Gambia, and we want to be engaged on events that will bring us together.
That's right.
And this is one of them. Like you rightly mentioned, we have got, apart from football, we have got other activities which span for 4 days.
Okay.
And covering every area of our tradition, our custom, and our culture. And football has played a big part in our culture in the Gambia and everywhere. And it's a way of bringing us together.
That's true.
And if you look around here, we have got eight teams.
Xavier, this is 10-year anniversary of this occasion. What is the message that you've got for the Gambians that are viewing this occasion here on this special program called the Inside Plug?
I say it's officially 10 years, but we've been doing this for 20 something years plus. This all way back in Bethnal Green, we started it because the whole idea of these things that we're doing is to reunite our children, saying, give them the background of where they come from and tell them to come off the streets. Basically, we don't want our children, Gambian and Senegambian children, getting involved in gang crimes, going jail. Yeah, that's not what we know. Let's keep it clean. Let's enjoy ourselves. The whole idea of this event, like, which was started by me, Malik, Yaya, and so many people, is just to come and give back to the community what we left back home. That's it. Keep it simple. We're not here to say, "I'm this, I'm that." We come here to enjoy ourselves. As Yaya knows, he's got an army background. There will be no crime here.
What's your name, young man?
Kisima Jane.
Kisima, where are you from today?
I'm from Birmingham.
So, Kisima, you travel all the way from Birmingham to come to the Gambian Cultural Week. Yep. Do you know that this is going to be the 10-year anniversary of this week?
Oh, I didn't know that, no.
You didn't know that?
No, no.
But anyway, how did you see the whole organizing? It's a football match today. There's lots of teams all the way from Birmingham, Reading. How did you feel connected to this program?
I've always wanted to play for the football since I was young.
Yeah.
This is my first year playing. I always see my uncles and, like, on Sunday they get the trophy and all the players are dancing. So I just wanted to be a part of it this year.
That's very good. But do you know the message around this year is to get the kids off the streets? How do you feel connected when it comes to trying to get the youngsters off the streets of London or any city they live?
I mean, it definitely works because otherwise I'd be at home. I'd probably be out with my friends or something. Whereas me and my sisters, we've been talking about it since the start, the end of summer, the end of school, sorry. We've been talking about how we want to come. So we've been in London the whole time.
So you feel like you're really connected to this program and it's bringing something back to you that connects you to the Gambia?
Yeah, definitely, definitely. Because without this, I wouldn't have known what a Zimba was and hunting and all of that, because I never saw it till I came here for the first time.
So you'll be looking forward to tomorrow, whereby you will see the Zimba and the hunting, right?
Yep, that's what I look forward to.
Thank you very much, Kisima. Thank you very much. Enjoy your day in London.
Thank you.
Thanks. Kii nii ngeen gis nii, du ma leen ko présent waaye parce que ñu bari xam nañ ko, yàgg na di dimbale Gambian community, nekk si xale yi. Bro, na nga def, sa tur bi?
Sant Yàlla bu baax, Cheikh Tidiane Mbaye.
Cheikh Tidiane, na nga def tey?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Cheikh Tidiane, gannaaw buñ la dalalee si suñ programme bi nii, Cheikh Tidiane, gis nañ ne bi moo nekk di 10 year anniversary of the Gambian or Senegambian Cultural Week. Yow sa bopp gis nañ ne nii last time bi defoon nga fi benn programme showcase, try to get the kids off the streets. Yow naka nga gisee, because this year message bi is a very important message, the same thing la, waaye naka nga gisee idea boobu noonu?
Waaw, idea bu amazing la, with your help, yow sa bopp Lamin Jammeh, yow ñu ñëpp a ko defoon. So xam nga rek, give credit to everyone who get involved into the, like, event, and I hope, like, this year tamit it's been amazing. We got a lot of turnout and di ñaan Yàlla, xam nga rek, Yàlla gën ñu ko yombalal, next year ñu def ko even bigger and better. Ba pare ñu ngi happy na, ñu ngi gis a lot more younger kids from the community ñoo xam ne ñu ngi ñëw di bokk si events yi and all that. Ñu ngi get to know each other and ba pare try to help each other out, make, xam nga rek, dimbale pour each and every one of us to be the best person that you can be, xam nga. Ñeneen yi, they have the chance to go back to uni and everything. We working on all of that with your help. Yow sax xam nga, yow xam.
Non, comme gis nga bi nga waxee loolu sax, am na kids yu bari ñi nga xam ne ni most of them ñu ngi ba university outside London, waaye they still come over here today pour celebrate this special occasion being the Gambian Cultural Week. Gis na ñu fi jógee ba America, ñi Gambia, ñi some other places in Europe. Waaye message bi si boppam, Cheikh, is very important to get the kids off the streets. Te loolu is important because London bi ñu nekk nii, yow yaa gën a xam.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, because we need a lot of help with the kids and everything else, because at the end of the day, su gaa yi génnee, ñoom ñoo seen morom yaa nekk si school si mbedd yi di def, xam nga rek, loo xam ne ñun, like, kilifa yi xamuñ si much, waaye sant Yàlla suñ get together ñu ni neen, we can help each other out, jàngal xale yi, won leen ne the only way is not the road way, comme ni ko gaa yi waxee. Waaye xam nga rek, sant Yàlla moom, ñu ñaan Yàlla, Yàlla, xam nga rek, gën ñoo dimbale ñu mun a get together more. Ba pare need help, ñaani kilifa yi and everyone else to, waaw, everyone just gather us behind us. Waaw, hopefully one day we will do this. Hopefully tamit ñu ngi plan, as you know, ne next year, inshallah rabbi, might be even bigger and better than this. Waaye su boobaa nag ñu ngi invite the whole Gambian, the entire Gambian community, ñu fi nekk, ñu fi nekkul, comme ni nga ko waxee, people travel from abroad, States, like Europe bi moom, ku wax yow ku lim juum. Waaw, waaye sant Yàlla bu baax. So hopefully dinañ ko mun a def in a bigger stage boo xam ne like dinañ mun a get a lot of youths involved, ba nga xam ne like dinañ mun a am suñ boppa, mun a dimbale suñ boppa, be a better Gambian community in the UK. Am na ñu fi nekk like ñoo xam ne like they 19, 18, 16 years old, ñëpp a ngi play. Sant Yàlla bu baax, and everyone is getting on, no problem so far, which is amazing. So ñu hope ñu yokka ñu ñaan rek.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Mbaye. Keneen suñu mbokki Gambien ki nga xam ne nii, Bibu, Bibu, na nga def tey?
Maa ngi sant Yàlla.
Bibu, yow ban team nga àndal? Ndax yow dañ la indi yow, ndax yow yaa play si?
Non, man maa play si, man maa indi suñ team bi, Aldershot. Mu ngi consist of military players, ex-military ak, xam nga, boy Gambians rek ñu get together ñëw play, xam nga.
Soo waxee ex-military players bii bi, kon dafa am ne Gambien yi nga xam ne ñu ngi si service bi fii si biir Angleterre, ñoom nga àndal si ñoo play si tey.
Waaw, that's right. Ak ñoo xam ne génn nañ di sa nekkatuñ di serve, ak ñoo xam ne ñu ngi partoon si team bi, even civilians, both military and civilians, but 90% is military, xam nga, ñëpp ñu gather round, ñu ñëpp doon benn rek ñëw, xam nga, socialize loolu rek.
90% of team yi Bibu bi ay militaire lañ, ñi nga xam ne ñu ngi serve the Royal Highness, Her Majesty the Royal Highness Queen Elizabeth of the UK. Bii bi mu nekk 10 year anniversary of in nu mu tudda suñ programme bii muy ñu def ni muy Cultural Week bi. Bii bu ren naka nga ko gisee?
Waaw, ren alhamdulillah, success la, successful na ba pare, xam nga, turnout bi is very good. Teams yi, we've got eight teams, xam nga, coming all the way from Bristol, Birmingham, xam nga, Woolwich, London, you've got us, Aldershot, Watford, xam nga, and alhamdulillah, xam nga, 10 years, still we've not failed. We've gathered round, we've made it to be possible. Ñun ñëpp, xam nga, gather nañ, xam nga, successful na daal.
Jërëjëf Bibu, sa wax rafet na, successful na. Kookoy Bibu, muy kenn si mbokk yi nga xam ne nii gisuloo Gambie ni mënuñoo dem te ataaya rombul, ataaya baa ngi nii. Gambie ni mënuñoo dem te ataaya rombul, comme niñ ko defee nii. Lewal gi kan moo ko doon him?
Man maa ko doon him, man Alaaji Kolo.
Alaaji Kolo, lewal bi balam ñoo romba, kan nga naroon a saafi ji ak lewal bi?
Omar Tambadou OT.
OT, waaw, moom kenn la si gan yi nga xam ne nii dafa jógee ba Gambia.
Waaw, ñëw teew suñ bés bi, suñ cultural week bi.
Ndeysaan, ndeysaan, waaw, waaw.
So dañoo teral gan yi, saaf leen ataaya, jox leen lekka, entertain leen. Guddi bi ñu jekkali ko si Wally Seck bi.
Déggal loolu, guddi gi ñu jekkali ko si Wally Seck bi, Tomorrow Park bi. Waaye Alaaji, ma gis na ni muy ren muy fukkeeli at bi nga xam ne nii ñu ngi màggal bés bi nii, mooy cultural week bi. Ren ban changement, ban changes nga si gis ren?
Waaw, ren well organized ba pare, xam nga Njook moom, Yàlla def na ne moom su toogee tegee loxoom rek, daf dee, Yàlla daf ko dee dimbale mu wen well affaire yi. Waaw, ñu ngi ko ñaanal Yàlla. Ndeysaan. Mu gën a yokku, di gën a progress. So hopefully it will be a fun.
Ñu gis na tamit Gambien yi, da nga jël Gambien yi delloo leen gannaaw tey, yóbbu leen ba Gambie, teg brada kaas yi fële ne di xiimal boy yi. Ban team nga àndal sil tey?
Man si army team bi laa àndal always. How many years noonu laa dee àndal si tournament bi di ñëw all the time.
Dafa mel ni army la àndal, waaye yéen army seen boppa nañ leen yóbbu TRRC si Gambia, du dëgg?
Waaw, so bugg nañoo dem.
Jërëjëf Alaaji Koli, kontaan nañ sa wax. Jërëjëf Alaaji Koli. Kii suñ xarit, suñ doomu ndey, suñ naataango Omar, Omar Tambédou, ñu bëri xamee ko si OT. Omar nag mu nekk kenn si nga xam ne si Gambie yi dafa jógee every year, dina jógee ba Gambie ñëw attend cultural weekend bi, share ko Gambie ni, enjoy boppam, am fun ba pare soog a delluwaat Gambie. Omar, ñu ngi laa dalal, na nga def?
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal si seen programme bi. Di leen nuyu, di nuyu ñëpp ku ñoo seetaan ay yoon, ñu ngi ko nuyu.
Omar, muy nekk 10 year round, this year moo nekk fukkeeli at bi nga xam ne nii depuis bu Yaram Arts commencé lii. Dégg nañ kenn ku wax ne ni is over 20 years, waaye Yaram Arts buñ jëlee seen loxo teg ko ci, def na 10 years ren. Ñu gis na ni organising community bi organise nañ ko properly, te message bi mooy lan? Ñu génnee xale yi ci street si, muy xale yi Gambie nii. Yow, lan nga am si loolu li nga si bëgg a yokka?
Waaw, lii moom lu baax la moom. Yaram Arts moom ñu ngi def liggéey bu rafet. Because of bi mooy 10 years ñu ngi koy organise lii. Lii yëpp soo ko gisee si organisation bi pour ñi ñëw together. Understand, Gambian si ak suñu xale yi tamit di organise comme football si park si yooyu noonu. Xale yi mun a génn si nga xam ne dina am lu gaay di def, moo gën dem si mbedd bi di def naka sudul noonu. Waaw, Yaram Arts nag ñu ngi def liggéey bu rafet, ñu ngi ñaanal gaay yi ak ñëpp ñu si jàppa, ak ñu dee teew, ñoom ñun mi dee jógee ba Gambie ñëw, ak ñeneen ñi dee jógee fu nekk ñëw fii di jàppale Yaram Arts. Gaa ngi def liggéey bu nice, lii dafa neex nga am dara yëgal ko sa mbokk, ñu ñëw féetee ko, enjoy suñu boppa, then this is nice daal, loolu laa mën a am pour wax.
Jërëjëf Omar. Omar, sa kàddu rafet na. OT, ñu bari ñu xamee ko si tur bu gàtta googu noonu, OT. Omar nag, ñu fas yéene bañ laa gis si Wally bi tey, du dëgg?
Waaw, Wally Seck bi nag moom, Yaram Arts mënu ñoo oote te duñ dem nag. Comme que Gambia, Senegambia Cultural Week lañ wax. Ñëppay war a génn, ñu jàppa si. Ñu amut billet nag, na gaay daw nag dem jëndi seen billet. Te xam ne mbir mi tey moom, Wally Seck moom dafa nar a def lu rëy tey, dina neex.
Cey, déggal Omar, kooku suma doomu ndey, suma xarit Omar, Omar Tambédou, jërëjëf sa kàddu. Mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee, ñu ngi nii nekk leen fii si Hackney. Macha Allah, fa tabarakallah, dañu waxoon ne ni Senegambian weekend la. Ñu ngi nii ak suñ benn mbokk bi nga xam ne dafa jógee ba Sénégal, macha Allah, waaye nag fii la dëkk. Mu ànd ak sa équipe am tey. Sa équipe bi ñan lañ?
Waa Bristol City.
Waa Bristol City. Sëñ bi, tur bi?
Assane Ndiaye.
Assane Ndiaye.
Waaw.
Assane, tey bés bi nan nga ko gisee?
Waaw, bés bi moom dama cee kontaan trop. Parce que lii dafa neex quoi. Parce que lii ak organisation bi dafay tax ñu bëri xamante. Xam nga, nit ñi nekk benn. Lii moom vraiment ñun dañ ci, d'ailleurs sax ñun dañu mobiliser wu pour ñëw. Ndax rek, ndax affaire bi niñ ko organiser. Parce que ñëpp buñ fi dajee, ñun ñëpp ñu xamante. Bu fekkee ne ku ci nekk day def lii, bon, ñun vraiment ñëpp la ñuy doon benn. Te xam nga, comme ñun ñëpp ay africain lañ, te ñu ngi fii, dañu daje fii ci Angleterre. Xam nga, lii dañ koy war di def chaque année. Nit ñi di xamante, ku nekk di aye.
Your players are in the academy and they play throughout the winter and all that. AB, if I was to ask you one or two questions, where do you want to see this event goes next?
Well, to be quite frank, our main aim is to help support our youngsters, to get them off the streets and encourage them into community activities, i.e., as you are aware, in the community, we have so many issues going on right now with the local authorities. That's right. And that's one way of helping our children to come away from the streets and get involved into something constructive rather than sitting idle and doing nothing.
Absolutely. That's a very positive message, you know, rather than sitting and idling around London, and it's quite a very serious city, but we try our best to get all these kids off the streets and playing football. If I also ask you today, how connected are you when it comes to the Gambia?
Well, to be quite frank, I'm well known within the community. As an active member, I played a major role within the Gambian across the UK to help, especially within the youth integration amongst our inter-community relations.
That is a very, very good thing. That's a coach from Reading, AB Boy. Thanks ever so much for the interview. Most appreciated. Thank you. Another young Gambian here today. Brother, how are you?
I'm fine, thanks. Yourself?
I'm very good, thank you. Where are you traveling from today?
Woolwich.
Woolwich Arsenal. Which team are you playing for?
Peckham South.
Peckham South. Now, if I was to ask you one question, this is going to be the 10-year anniversary of this occasion, this special show, which is to bring the Senegambian community together. How do you feel getting connected to this program today?
Yeah, well, it's a good thing. Like, this is the only events we Gambians have. This is the only event. Like, every August, they call it like Gambian Week. We do it in a carnival weekend or something like that.
Okay.
Yeah, it brings us together. Like, you see people that you haven't seen for so many years and the connection and everything, and we're happy about it.
You know, this year the message is to get the kids off the streets. Do you feel that you can say it here? Because there's lots of youngsters around here today.
Yeah, for today, yeah, definitely, definitely. Yeah. Because everyone being here is like you save some other lives. So that's what we can say. All of us could have been somewhere, or the young ones could have been somewhere doing something that they're gonna get caught or something happen. But as far as everyone is here today, it's like you're saving another lives.
Thank you very much for the interview. Thank you very much. Appreciate it. Thank you very much. Elders again, Alhaji Babu. Everyone knows him in the community that he's been serving the Gambian people. And this year around, Alhaji Babu, indeed a very special one. 10-year anniversary of the Gambian Cultural Week. How and how did you feel about this?
Very happy that Gambians are still coming together as one. And the 10 years anniversary, it would have been better to see more Gambians like in the past. We had a very good community where a day like this, women will come in with cooking and drinks, which is ginger, wonjo, things that the varieties that Gambians need. And, you know, it's a day of, you know, Gambians together and have fun, play what we like, which is football, which is our own sport, and bring the community and make Gambians as one.
10 at bi nga xam ne nii ñu ngi màggal bés bi muy Gambian Cultural Week. Badou, ren naka nga gisee Cultural Week bi, ni ñu ko organisé?
Waaw, organise bi moom baax na trop. Waaw, organise bi sant Yàlla bu baax a baax. Ba pare tamit di ñaanal tamit Njok Malick, because you have done well for the past 10 years. Tamit yaa ngi def benn bi te amul dara loo xam ne mu ngi see manqué. So kooku tamit foog naa ne tamit Gambien si war nañ koo delloo njukkal, ñaanal ko, parce que ñun ñoo ko mën a may doole tamit. Waaw, mbooloo mooy doole, understand nga, waaye try na tamit, te nit ki su defee lu baax nga wax ko. Waaw, so.
Nit ki su waxee lu baax nga wax ko, loolu dëgg la. Badou, ñu gis ne ren message bi dafa ñëw with a difference. Message bi mooy lan? Ñu ne ñu fexe pour jël xale yi jógee si tali gi, maanaam jógee leen from the streets, indi leen mbooloo bi fi. Boo ko gisee fii, bay na ay youth si Gambien ñu fi nekk. Waaye message bi pour gën koo dëgëral si youth si nga xam ne nii ñu ngi ñoo seetaan.
Waaw, pour gën koo dëgëral mooy lii dafa ëmb lu bëri. Lii dafa tax ne fu mu nekk nii ñi nga xam ne ñu ngi si street yi dinañ génn a ñëw. Te bés bi tey soo seetee tey xale yu ndaw yi yëpp a fi nekk. Xam nga English boys yi yëpp, Paako yëpp ñoo ñëw fii pour play si. So li ma fi gis moom doy na ma tey, happy naa trop. Te di ñaan tamit Yàlla génne leen si lu nekk, dugal leen si lu baax.
Di ñaan Yàlla, Yàlla génne leen si lu nekk, dugal leen si lu baax. Badou, ñu ngi laa sant bu baax a baax, di la gërëm bu baax a baax. Jërëjëf.
Ay, ñàkk na ko, ay, ñàkk na ko.
Champions! Baax na waay, man. Game bi neex na torop, bi mooy the best final daal. Best final.